أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. والحمد لله الذي أخرجني من الأعادي والأذى والشجن. وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي، على الذي أورثني كتابا وقاد للتأليف والكتابا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. هذا وإني حامد وشاكر لمن به تطيب للمشاكر. حمدت رب الله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين. شكرته بخدمة المشفع مستغنيا بسره عن مدفعي. مدحت خير الخلق من محرم إلى انتصاف العام ذا تكرم. له امتداحي في جمادى الثانية منه وقادني قطوفا دانيا. له صلاتي وسلامي من رجب لختم ذي الحجة نعم المنتجب. يا ربنا بالمنتقى ذي الحسب خير الورى بحر الندى ذي النسب. صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه ولترفعي ذا النظام بالرضا يرتفع. صل وسلمن يا إلهي على خليلك ابن عبد الله وآله وصحبه ولتشكري ذا النظام ولتنور فكري. يا من إلي بالكتاب أنخلي صل على الماحي بن عبد المطلب في الآل والصحب وزد تسليما وخذ به
Mina seytaani rajim. Barkeb Sëriñ Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit mooy nuyu ñëpp. Nee na daal mi ngi nuyu ñëpp, bàyyiwul kenn. Ci turu Sëriñ Muntaqa mi fi nekkal Sëriñ Tuuba. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Ba lim yéene ci Sëriñ Tuuba lépp, mu liggéey ko nu mu ko bëggee. Ñu ànd koog moom ci barkeb Sëriñ Tuuba. Di am mbégte bu baax nag ci bisub màggalu xaside gi nga xam ne Sëriñ Hamsatu mii moom sun doomi sëriñ ji moo ko taxawal fii, tudde ko Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Hamsatu ñëw na fi, Sëñ Murtala nee na ñëw na fi teew si fi tey, ànd ak doomi sëriñam Sëriñ Fallu moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sunu doom yëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi siyaare bu baax. Di la jottali nuyoob Sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Di jëlum nuyoo nag di ko jëmee ci sëñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Sohaybu, ci turu Sëriñ Sohaybu. Yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Fu waay nekk rek nga nekkal fa Sëriñ Touba, Yàlla na la Sëriñ Touba fekk fa nga ne, defal la la nga bëgg, muy mbokk, muy taalibe, dib jullit, di doomu aadama. Sëriñ Hamsatu Mbakke, Sëñ Murtala nee na bég nañ lool. Mbégte moo xam ne xel mënu koo xalaat.
Ndax lii nga taxawal fii day, wax na la ko léegi, nee na la li nga taxawal fii day neex na Serigne Touba ak njaboot gi yëpp. Ndax Serigne sa waajuroo Serigne Souhaïbou, lii tamit neex na ko de, neex na njabootu Serigne Touba gépp. Lii dafa am solo lool. Bisub xasida nga taxawal ko fii ci Jaalibatul Maraaxib, tudde ko Jaalibatul Maraaxib, woo bokk yëpp, woo taalibe yëpp, woo jullit yëpp, di la won ne li nga ci bëgg da nga ko am. Ngërëmal Serigne Touba nga bëgg te da nga ko am. Te soo ko amee, jàpp naa ne ñëpp danañ doxal. Ñëpp nga ko bokkal. Mbakke, yow murid saadix nga. Serigne Touba rek moo la ñor. Nun ñiin moo nu ñor. Wax na ko daaw jéeg fële. Boo nekkoon ca Bamako, woote fa bis bu mel nii, man Serigne Mourtala de kenn du ma ci jiitu, danaa fa ñëw teew fa. Kon nag bég naa mbégte moo xam ne mënuñu koo wax sax. Ak taalibe yëpp, mbokk taalibeem yëpp am nañ mbégte mu rëy di ñaan Serigne Touba bis bi lépp muy sun lépp, sun taalibe gi dox sun digganteeg moom, mu téyel nu ko, sàmmal nu ko, dara bañ koo yàq. Waaye nag na fekk nag nga am pëseef nag. Boo amee pëseef, ñaan Sëñ Touba lii ma ko wax mu defal la ko. Gannaaw loolu itam, Sëriñ Muntaxa mii muy sunu jëwrin, ku muy sa jëwrin day baye boo nga jóg sawar, bañ a tëdd, bañ a nelaw, ngir liggéeyal Sëriñ Touba rek ba ëllëg. Man de moom day ku ko topp, moom day noppalu wut de. Fii mu toll taxul mu noppalu, liggéeyal Sëriñ Touba rek. Gannaaw nag noo ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Touba bi, bu nu sonn, bu nu tayyel, bu nu nelaw, guddeeg bëccëg rek, liggéeyal sëñ bi rek. Wax nañ ne mag ñu njëkk ñooñee ña àndoon ak Sëriñ Touba daawuñ lekk ba suur, daawuñ naan ba mandi, daawuñ tëdd ci ay lal, daawuñ dugg ci ay oto, daawuñ sa yére yu doy. Waxtu wu nekk ñuy ñaqal sëñ bi rek, guddeeg bëccëg. Wax nañu ne bu ñu daan liggéey ba jant so, ba nelaw a des, Sëriñ Touba ne leen jóg leen liggéey, adduna nelaw xaju fi. Sëriñ Touba nee na, sëñ Abdou Lahad nee na gannaaw Sëñ Touba lañ tala nelaw, waaye bi mu fi nekkee kenn tëlta nelaw. Waaye nag ñu xam ne itam liggéeyu mag ñooñee ànd ak ku baax kookee, xéewal yi yëpp moo ko fi andi. Yii day amu fi woon de, kenn mus sa xalaat ne dana am. Li Sëñ Touba wax ci Muwaahibu kasil xuyóori bilaa kidaa yi, mag ñooñee dunduñu ko, nun ñii noo ko dund. Xéewal boo xam ne andu takub coona, nun ñii noo ko dund, ñun ñii. Luñ bëgg a lekk lekk, foo bëgg a dem dem, oto yaa ngi nii, tabax yaa ngi nii, lépp a ngi nii. Te Sëñ Touba nu moo nu ko fi andil. Mag ñi toog nañ, Sëñ Touba toog, ñu gis Sëñ Touba, gisuñ Sëñ Touba, dañ koo dégg rek. Waaye xéewal yi mu nu defal day, mag ñi amanu ko woon kat. Nan xam loolu. Kon képp ku ci bokk di mbokkum Sëñ Touba, di taalibe, warulaa jàmbat, bul jàmbat mukk waay. Nan gore, sant guddeeg bëccëg. Ku yaakaar Sëñ Touba naan jamono neexut, jamono naan dama sonn, jamono naqari wut de. Fam naqaree de du fii de, du sun Touba gii de, du Touba gii de. Loolu lépp Sëñ Touba ko fi andi. Kon nag nan fas yéene rek laxasaayu, bañ a tekki laxasaay gi rek ba àjjana rek. Gannaaw Sëñ Touba liggéey Sëñ Muntaxa rek, ñu ànd ak Sëñ Muntaxa liggéeyal Sëñ Touba rek. Sëñ Mourtala nee na bég na mbégte moo xam ne mënu koo wax. Mi ngi jéggulu wax ji bu baax, ndax wax ji nee na nam waroon a këfi ne dafa des, waaye nag moo ngi koy jéggulu ndax bég rek. Waaye noo ngi dogu di ñaan képp ku taxaw fii tey, yal na Sëriñ Touba faj sa aajo. Boo jógee fii, booy dellu, koo dajeel aajoom faju. Loolu lépp xaj na ci Sëñ Touba.
Sëñ Tuubaa boo ci bokkee, bul xatal, na nga yaatal, ndax sëñ bi xatut, dafa yaatu. Kon nag Sëriñ Hamsatu, jërëjëfati, jërëjëfandi. Jërëjëfati nag, ku àggalul ab liggéey lañ koy wax. Kon nag liggéey bi Mbakke, nan dem rek, ànd koog yow, ànd koog sëñ Muntaxa, ànd koog taalibe yëpp, murid yëpp, doomu aadama yëpp, barkeb sëñ Tuubaa. Ngeen baal ko àq, jërë ngeen jëf. Tàllal leen loxo yi, sëñ bi ñaan.
Xanaa ay kàddu yu gàtt rek yu bàyyi ko ci Sëriñ Amsatu Mbàkke, jëm si kilifaam yu tedd yu baax yi, Sëriñ Murtada. Sëriñ Amsatu nee na mi ngi leen di nuyu, yaa ak Cheikh Ahmadul Fadal mii, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew teewaaw Cheikh Ahmadul Muntaxa te mate ko sëkk. Nee na xelam dal na, xolam sedd na, ndax bu àndeek dongo yi di liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi jógal boppam ñëw teewee liggéey bi, seeral ko boppam, nee na loolu am xelam dal na ci, ab xolam sedd na ci. Nee na lii muy def lépp seen mbégte rek lay dàkk, yéen rek lay liggéeyal, te fii ak mi ngi yëg ne yéen a ngi gën a bég, muy gën di sawar, di gën di soññeeku, di gën di dox jëm ci sëriñ bi, ndax yéen la fi nekkal. Nee na xolam sedd na ci seen dikk gi, am xelam dal na. Ku ngeen mënoon a yónni mu ñëw indi seen kaddu ne sëñ Murtala nee na, sëriñ Fàllu nee na, loola dana ko doy sëkk. Waaye ak xataayu jamono yi ak tàngaay yi ak yitte yi, ngeen xuus ko ba agsi fekk ko fii, nee na loolu rëy na ci moom. Seen jëmm yii moo wuutu jëmmi sëñ Muntaxa ci bis bii, ndax ba mu koy man moo daan dikkal boppam ànd ak yéen, waaye bi mu ko tëleet ngeen ñëw wuutu ko ci. Sëriñ Amsatu nee na loolu xelam sedd na ci, xelam dal na ci. Da ngay yëg ne daal lépp lu mu yëkkati yéen a tax mu yëkkati ko. Seen bëgg rek lay dàkk, seen mbégte rek lay dàkk, seen ngërëm rek lay wut. Ndax sëñ Mbàkke Madina, seen mag ju baax ji, daana wax ne li ci baraade bi bu dee dëgg, li ci kaas yi du ay nax, ndax loo gis ci kaas yi ci baraade bi lañ ko xellee. Sëñ Tuubaa de mooy baraade bi, waaye yéenay kaas yi, te lépp ci baraade bi la jóge woon. Kon sëñ Amsatu nee na xolam sedd na, xelam dal na. Bisimilah sëñ bi, ngeen ñaan. Bisimilah, alhamdulilah.
يسرني حيث أرى. وهبت لي الصدق به كملت به مرادي خدمي قبلت. لي سقت ما يسرني وينفع، حميتني عن كل ما لا ينفع. بجاهه عصمتني من كل ما يسوءني في أبد معمما. يا ربنا صل وسلم أبدا على إمام المرسلين أحمد وآله وصحبه الكرام. يا باقيا تقود لي مرامي. يا ربنا صل صلاة ترتقي مع سلام ذي دوام. أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.